Ñu yendu ak jàmm.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h41, sunu gan Moustapha Segnane, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm, ñu ngi nuyu Mouhamed Ali Mouba. Moustapha Segnane, yow yaa jiite SNELAS, syndicat national des enseignants en langue arabe du Sénégal. Tey la école di ubbi, ndax sa syndicat bi dafa bokk ci G7, di mbootaay juróomi syndicat yi ëpp doole ci njàng mi, ëpp ay militant. Dégg nañ ci subaak léegi tawat yu bëri laata sax école di waaj a ubbi yëpp. Fan yi coow li mooy lu ci bëri matul, lu ci mel ni jàngalekat yi ci Sénégal, boo xaymaa li ci manqué jege na 1000, 5000, 5000 enseignants. Yéen yan seetlu yeneen ngeen def ak yeneen xayma yu ngeen def ci tolluwaayu l'école beeg ubbi gi muy ubbi tey?
Jërëjëf Cheikh Babacar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu aussi mbokk yi nga xam ne ñooy suivre télévision bi ak rajo bi ak di ko suivre aussi ci way xarala yu jokko yi. Nga may ma ma nuyu mbokk yooyu yëpp, waaye ma nuyu aussi suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Palestine, nga xam ne tey benn anniversaire la, muy at mu njëkk bi la fa xew-xewee, muy génocide boo xam ne jàpp nañ ni ñi ngi leen koy teg, adduna bi yëpp toog di leen seetaan. Donc ñu fàttaliku leen, ñaanal leen, ñaanal adduna bi yëpp aussi ñu tëddee njaaxaanaay ba jox leen seen àq. Jërëjëf, ñun suñu syndicat.
Waaye nag foofu nag faw nu kobos la tuuti, ndax yaa ngi tëb Palestine, Niger ak Nigéria, mbënn ma, bakkan yi rot fii Sénégal.
Waaw, loolu li ko waral mooy dama nekk coordinateur national Alliance nationale pour la cause palestinienne. Donc studio bu ñu ma mën a invité moom, il faut mu ubbee loolu soog a avancé. Jërëjëf, ñun suñu syndicat, syndicat la boo xam ne dafa tudd Syndicat national des enseignants en langue arabe du Sénégal. Ñu bokk ci juróom-ñaari syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp représentativité fii ci biir réew mi, muy le G7. Bi ñu demee élection 2017 ak élection 2022 bi, ñu nekk syndicat bi nga xam ne ñoo fa représenté enseignement arabo islamique, lu jëm ci wàllu daara yi, lu jëm ci wàllu école classique bi ñu fay jàng arabe ak école franco arabe bi. Donc kon pour tontu sa question, oui, suñu syndicat dafa bokk ci syndicat G7 yi nga xam ne ñoo taxaw di wax ci turu jàngalekat yi. Ñun ñu am spécificité wu di wax ci wàllu ñiy jàngale arabe ci biir système éducatif bi.
Xayma gi ci manqué manqué yi.
Xayma gi moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, li nga xam ne des na moom bari na lool, surtout enseignement arabe bi, li ci des dafa bari lool. Xam nga, enseignement arabe ci biir système éducatif bi, ñu bari dañ ko réere, parce que depuis 1961 la enseignement arabe dugg suñu système éducatif, depuis président Léopold Sédar Senghor. Mu nekk benn discipline boo xam ne ñu ngi ko doon jàngale ci moyen secondaire bi kese. Bi ñu demee ba 63, ñu gis ne TBS bi ci élémentaire bi wàcc na, ñu indi arabe bi def ko ci élémentaire classique bi, jox ko benn heure, muy 5 heures ba 6 heures. Avec tout ça aussi, ñu gis ne ba léegi nit ñi jëmuñu ci école française bi, parce que li ëpp ci ñoom ñu ngi yóbbu seen doom ci daara yi ak ci école arabe yi. Te bu ñu fàtte ne enseignement arabe islamique moo fi jiitu beneen système éducatif, parce que suñu maam yi ci lañ doon jàngee, muy daara yi, muy enseignement arabe bi. Donc bi ñu demee ba 80, ci lañ ko indi nag, mu nekk ci biir système bi, maanaam mu nekk ci biir chronogramme bi nga xam ne léegi dañ koy jàngale ci biir, mu nekk une heure de temps. Avec le syndicat, ñu xeex xeex ba mu am 4 heures de temps ci biir semaine bi ci école classique bi. Président Ablaye Wade aussi, bi mu ñëwee, mu indi enseignement franco arabe ci biir système bi, élémentaire ak moyen secondaire. Donc loolu moo tax enseignant arabe yi bari ci biir système bi, nekk ay fonctionnaires comme seeni moroom yi enseignant en langue française ak yeneen disciplines yi. Donc kon foofu da ngay gis ne ñooñu am na lu ñu soxla, am na lu ñu bëgg. Kon manquement yi bari na. Manquement bi ci njëkk mooy li jëm ci wàllu enseignants yi seen bopp, doyuñu, matuñu. Ndax boo demee ci élémentaire classique, école bu dee six classes la, benn enseignant en langue arabe nga fay fekk. Te li waroon a nekk mooy étape bu nekk mu am benn enseignant en langue arabe. CICP benn étape la, mu am enseignant arabe. CM1, CM2 mu am enseignant, CE1 mu ak CE2 mu am enseignant. Donc six classes yooyu yëpp, di ñetti étapes yëpp, kenn rek lañ fa yóbbu muy jàngale arabe bi. Kon loolu li ngay gis mooy ne loolu manquement la boo xam ne war nañ ko indi. Kon 5000 yooyu ngay wax, man dama gis ne sax mën na ko ëpp, parce que ren dina am ay inscription yu bees, ay CI yu bees, ay classes yu sixième yu bees, ay classes ay seconde yu bees. Donc loolu li mu laaj mooy ñu recruter ay enseignants yu doy.
Lan nga jàpp ni lu waral peut-être soofantal boobu? Parce que boo xoolee ñiy jàngale arabe, en tout cas ci école française bi ci biir, daanaka dañuy ñëw jàpp ci rek. En réalité, enseignement français bi moo ëpp doole, et puis élèves yi daf mel ni loolu lañ gën a am.
Loolu lañ gën a privilégié.
Waaw, loolu li ko indi mooy Sénégalais yi, li ëpp ci ñoom, lu bari ci ñoom dañu préféré jàngal seen doom daara, ñenn ñi préféré jàngal seen doom arabe. Bon, léegi nag état bi, pour mu jéem a yëkkati TBS am, loolu moo tax mu dugal enseignement arabe ci biir système éducatif bi. Donc noonu mu ko dugalee nag, man dama jàpp ne gëdd bi mu waroon jox enseignement arabe daf ko joxul. Bien vrai que ne sax ba ñu soog a tàmbali du ñu woon ay fonctionnaire ñoom, maanaam mag ñu njëkk ñi nga xam ne ñoo doon jàngale arabe ci suñu système bi du ñu woon ay fonctionnaire, mais président Senghor moo ci kaasu syndicat yi ak président Ablaye Wade ñoo dem ba jël leen ñu nekk ay fonctionnaire, maanaam ñuy jaar ci concours yi nga xam ne moom la ñëpp di jaar pour nekk enseignant, di def formation bi nga xam ne moom la enseignant bi di def comme pour am diplôme li ñuy tuddee diplôme professionnel, moo xam CAP la wala CAP wala KM wala KS wala KSM, dem sax ba ñu ci recruter ay inspecteurs de l'enseignement arabe. Donc loolu yëpp am na, mais ñun dañoo gis ne ba léegi gëdd bi ñu ko war a jox, maanaam nombre bi ñu war a jël doyut. Beneen bi aussi mooy nombre école yi nga xam ne war nañ koo def muy école ay franco arabe ci biir àll bi wala boog ci biir région yi aussi, dañoo gis ne ba léegi doyut.
Même ci jàngale mi, est-ce que jàpp nga ni peut-être formation bi tamit desul? Parce que boo xoolee, en tout cas avant, je ne sais pas trop ndax ba léegi nii la mel, ñiy jàngale arabe, soit suñuy jàngale wolof la ñuy dégg wala pulaar, wala ils ont des problèmes pour français bi, dégguñu ko. Ton te léeg-léeg kon pour expliquer yenn yi, ça devient un peu compliqué.
Waaw, loolu Loolu xam nga déggin la boo xam ne ñun ñun dañoo jàpp ne du déggin bu baax, parce que ki ñu jël mu jàngale français, dañ ko jël pour mu utiliser langue française comme médium d'enseignement.
Est-ce que xaw ma est-ce que ba léegi nii c'est la même chose? Wala arabe bi la ñuy dégg. Donc mënuñ ko expliquer.
Donc ki ñu recruter aussi mu jàngale arabe, dañ ko jël pour mu jël arabe comme médium d'enseignement.
Mais bu fekkee ni grand commençant la, naka lay demee?
Maa ngi ñëw. Xam nga grand commençant dafa am, xam nga grand commençant mi ngi nekk ci CM bi. Mais avant mu ñëw CM, ci élémentaire bi, depuis CI ba CM2 mi ngi jàng arabe. Donc grand commençant bu njëkk la amoon, mais léegi amatul grand commençant, parce que ñi nekk ci CM yëpp, CM classique bi moo tax may wax, ñooñu ñëpp dañu jàng arabe depuis CI ba CM2. Ñooñu seen problème mooy bu ñu ñëwee sixième ak cinquième LV2 arabe amu fa. Mais avec le nouveau régime, ñoom pare nañu pour dugal arabe bi mu commencé sixième secondaire jëm.
Da ngeen bëgg arabe bi ñu dooleel ko, waaye dafa fekk ni yaa ngi wax nouveau régime, mooy kilifa yu bees yi yor réew mi. Ñoom ñu ngi wax itam leneen, dugal làkki réew mi ci njàng mi ak dooleel anglais bi, tàmbale koo jàngale ci primaire bi. Nee ñu CM1 ak CM2 lañ ko bëgg a commencé bala ñu ko lawal ci primaire gépp. Loola du néewal doole arabe gi ngeen bëgg mu gën a lawa?
Loolu du ko néewal doole, mais mën na ko yonjaxal. Li tax moo ne du ko néewal doole, mën na ko yonjaxal, mooy ñoom ci seen wax da ngay dégg ñu naan dañoo bëgg bilinguisme. Déjà kon ñoom dañu fausser débat bi ci commencement bi, parce que déjà suñu école élémentaire bi bilinguisme moo fa am, parce que école boo dem minimum di nga fa fekk benn wala ñaari enseignant en langue arabe. Ñaari langue la ñuy jël comme médium d'enseignement, mooy français ak arabe. Donc bu ñu indee beneen làkk comme anglais, day nekk trilinguisme. Kon loolu la ñu bëgg a dugal, mais ki seen biir wax da ngay dégg ne naan bilinguisme la ñu bëgg, mooy ñaareelu làkk, te am na fa déjà ñaareelu làkk, mooy làkku arabe bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee ci élémentaire bi, moyen bi ak ci secondaire bi. Donc kon ñaari làkk am na. Léegi làkku réew yi nag moom mi ngi fi woon déjà, donc xëy na dañuy ñëw xëy na pour gën ko lawal, mais déjà jàngalee jëfandikoo làkk réew mi moom amoon na fi. Anglais bi nag du problème, c'est-à-dire ñun bi ñu ci woowee waxtaan, parce que ñun ministre bi woon nañu ci waxtaan, wax ñu ni ko bëgg a dugalee. Ñun li ñu ko njëkk a wax mooy l'essentiel, ñun suñu heure yi ñu am ci arabe bi moom du moom la ñuy remplacer anglais. Yéenay xool nag yan heure ngeen di jël après ñoom. Oui, loolu la ñu leen wax, parce que ñun li ñu am bariwul, ñi nga am 4 heures de temps par semaine et par classe. Donc kooku xam nga bariwul. Boo bëggee indi beneen làkk boo ko dugal, am na foo mën a jël ay heure. Léegi ñoom li ñu mujj wax mooy dañ koy yóbbu les jeudis et les mardis après-midi.
Mais ci wàllu woowu la justement, est-ce que loolu tamit ragalu leen surcharger les élèves? Déjà boo xoolee seen programme yi day bëri pour les enfants yi nekk primaire, lu ñuy jàng ci leçon, lu ñuy jàng mathématique dafa bëri, et en même temps ñu dugal les trilinguisme bi. Loolu finalement, est-ce que du surcharger xale bi, mu am même difficulté moo xam lu fu mu jëm?
Surcharge dina am bu fekkente ne dañoo bàyyi curricula bi fi nekkoon mu continuer, mais ñoom li ñu wax mooy dañu ko bëgg a réviser waat, allégé ko ba mu gën a oyof pour xale yi mën a jàng ci ñetti làkk yooyu. Donc loolu bu dee am na, loolu mooy gën, mais bu dee dañ ko bàyyi ni mu mel moom, li nga wax mooy am surcharge, mooy am xale bi dina jàng lu baree baree bari, mais li muy xam dina néew.
Léegi bëgg nañoo xam tamit njàngum arab lan mooy ay débouché ni ñu koy waxee. Boo jàngee arab ba sori ca, lan la mën a jural? Est-ce que di nga mën a doon physicien? Est-ce que di nga mën a doon Mathématicien? Est-ce que di nga nekk sénégalais, jàng arabe njàng mu sori, lan nga mën a def leneen lu dul jàngale comme ni ngeen koy defee yéen?
Jërëjëf. Pour foofu ma tontu la, dama lay waxal ne la arabe bi làkk la rek wu ñuy jëfandikoo. Xam-xam yooyu nga tudd yëpp ci arabe la commencé. Math, arabe moo ko indi. Physique, chimie, arabe moo ko indi. Algèbre, riyadiyat, yooyu yëpp arabe la.
Mais avec ces heures là nii.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. D'accord, avec ces heures là doo ko mën, mais à côté am na lu ñuy tuddee les écoles arabo-islamiques privées. École arabo-islamique privée yooyu, loolu moo indi même état, maanaam gouvernement bi fi nekkoon, muy gouvernement maître Ablaye Wade, indi créé woon li ñuy tuddee bac arabe. Bac arabe boobu, loolu ngay tuddee comme ay discipline mathématique, philosophie ak physique, chimie. Matières yooyu yëpp xale yi dañ koy jàng en arabe ba dem defi seen baccalauréat, ba mën a am bac état boo xam ne daf koy da koy itiraaf, maanaam da koy reconnaître. Loolu lim la jural mooy kiy jàng arabe, làkk wi lay jëfandikoo pour jàng xam-xam. Xam-xam nag amul frontière, xam-xam yëpp mën nga ko jàng ci arabe.
Oui, mais
Arabisant yi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Xam nga xam Xam nga werante wuñ ni xam-xam yi ngay bawoo yëpp, tudd algèbre, tudd géographie et cetera.
Xam nga fii ci réew mi.
Mais tey jii boo xoolee xam-xam yu kawe yi, manuel yi, maanaam téere yi ñu koy jàngee, li ci ëpp anglais la ak yeneen langue xëy na. Chinois yi.
Anglais ak arabe.
Chinois yi sax ñu ngi ñoom it buuxanteeg anglais bi. Loolu laa lay wax quoi, fu mu toll ci Sénégal ak ci àddina.
Ci Sénégal ak ci àdduna. Bon, gis nga, xam-xam jëfandikoowul làkk. Ñun fii ci Sénégal, booy xool mathématicien bi fi gën a mag, arabe la, Sankhare bu université Cheikh Anta Diop. Maanaam du ab arabe comme deram, mais arabe la jàng, arabe la ko jàngee. Mais terewul bi mu ñëwee inséré wu na ba nekk mathématicien bi gën a ràññeeku fii ci Sénégal, su ma neexee xam la fii ci Afrique. Te xam-xam boobu yëpp mi ngi ko jàngee ci arabe. Ak ñeneen ñoo xam ne mën na leen a tudd, xam-xam bi arabe lañ koy jëfandikoo, jàngee ko. Léegi nag mu des débouché yi nga xam ne moo nekk Sénégal. Régime yi nga xam ne, voilà, régime yi nga xam ne ñoo fi nekk, dañu war a considérer arabe bi que ne làkk la wu ñuy jàngee xam-xam. Ki ci am xam-xam ci anglais, ki am xam-xam ci arabe, ki am xam-xam ci français wala ci beneen discipline, li ñu soxla mooy mu mën a exercer, mu mën a prouver que ne lii mu jàng kat mën na ko jëfandikoo. Kon loolu état yi la ñuy woo, régime yi la ñuy woo pour ñu xam ne ñi jàng arabe, ñi jàng français, ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, ay doomu réew mi lañu. Te ñi jàng arabe def nañu seeni, maanaam seeni preuve. Maanaam tey Sénégal ñi fi tudd ñëpp, li ñu jàng mooy daara, mooy arabe.
À l'heure actuelle nii, seen débouché boo xoolee presque plus de 90% jàngalekat la ñuy doon.
Voilà, li ci non ëpp na 90%. Bu leen sax nga ne 95% ay jàngalekat la ñuy doon. Mais bàyyil xel ne am na ñoo xam ne aussi ñu ngi ci yeneen branche, ñu ngi ci yeneen yoon yoo xam ne ci la ñuy liggéey. Boo demee ci wàllu industrie, boo demee ci wàllu commerce, boo demee ci yow ci wàllu yeneen.
Loolu gëj na de. Ñoom Imam Mbaye Niang ñoo fi amoon ay diplôme arabe ci wàllu aéronautique.
Waaw, mais voilà, kon yow yaa ngi may nangul ne.
Boobaak léegi Waaye loolu loolaa amatul nag.
Mais nag loolu nag moo war a continuer, loolu moo war a am, loolu moo indi école français yi nga xam ne déjà léegi dafa am ay école d'excellence. Léegi état bi fi jógee créé na li ñuy tuddee ay école d'excellence franco-arabe. École d'excellence franco-arabe am na benn bu am institut islamique, am na benn bu am Daara Rama, léegi benn nekk na benn lycée. Am na yeneen yoo xam ne aussi mooy li ñuy tuddee lu ñu bees ñu indi li nag bi. Yooyu yëpp dañu sóoraale ne enseignement arabe am na ci solo, am na soxla, mais nag am na ay jafe-jafe.
Mais sëñ sëñ Señaan, waxtu bi sax mi ngi waaj a jeex, waaye nañ waxante dëgg.
Par exemple léegi
Ñun Sénégal, Afrique de façon générale, dëgg-dëgg tubaab yi ak arabe yi dañooy bëgg a moom, forcé ñu seeni langue, ñu koy jàng. Langue lu baax la, waaye boo xoolee dañu xaw coloniser ci wàllu culture. Ñun ku tubaabewul da ngaa arabe. Ñun kan la ñuy doon ñun nag ñun?
Ñun dañuy nekk ñun Sénégal, mais foofu dama lay tontu ne la ñun arabe wuñu, parce que arabe dafa bokk Sénégal. Arabe dafa bokk Sénégal déjà, parce que làkk Sénégal yi, làkk yi nga xam ne dañu koy wax ci biir Sénégal, arabe daf cee bokk. Ana naar yi sant Diagne, ana naar yi sant Fall, ana naar yi sant Thioub, ana naar yi sant Sougou, ñoo ñëpp ay duñ, est-ce que duñu ay sénégalais? Mais c'est des arabes. Arabe moom arabe la ñuy làkk. Donc kon arabe nga wala arabe wala, loolu beneen affaire la. Non, maa ngi ñëw.
Si côté boobu, boo xoolee ku am formation arabe bi, day am presque la même culture ci arabe bi, nu muy dundee noonu lay mel en même temps.
Naaru Kajoor du arabe de.
Loolu yow xam naa la. Loolu mooy loolu li muy firi mooy làkk bi, làkk woo jàng ak làkk wu mën a doon, di nga jël ci moom culture am. Loolu moom Loolu comme ki jàng français dina am culture française, ki jàng anglais dina am culture anglaise, ki jàng arabe dina am culture arabe.
français bi.
Loolu moo tax ñun bi ñu oowee nañu wàllu jikko yi ak wàllu tabax ay sénégalais, ñun dañ leen a gëmloo ni Sénégal mënuñu ko tabax lu dul dañoo sukkandiku ci suñu bopp, suñu aada, suñu mbaaxu maam.
Mais aussi il faut ñu sukkandiku aussi ci suñuy ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm
Ñun tur yi ñu tuddee sax du turu Sénégal, ay turu arabe la. Loolu tam mooy tur yi wala sa jos, josu alimu sama jos.
Waaw.
Osama da ngay
Léegi loolu li ko indi mooy diine ji, maanaam bu liyee arabe.
Réew mi am na léegi ñu fi commencé tuddee seen doom ay Ben Laden ak yu xam.
Voilà, léegi loolu li ko indi mooy loolu wàllu pas-pas la, wàllu ngëm-ngëm la rek.
Ñun ay Ñoxor, ay majambal, ay yooyu suñu tur.
Voilà, léegi ñoxor yooyu, majambal yooyu aussi mën nga ko tuddee sa tur, mais ñun xër bu ñu xër ci diine moo tax ñuy tuddee suñuy doom tur yoo xam ne dafa taq diine, même ci diine maanaam.
Acculturation la aussi ah.
Déedéet, déedéet.
Da ngay
Léegi demal ci séeréer si nga xam ne, demal ci séeréer yi wala ci joolaa yi nga xam ne am nañu ay catholique, yan tur la ñuy tuddee seen i doom?
Waaw, turu tubaab yi.
Mooy li ma la wax, c'est-à-dire non, boo ko tuddee turu tubaab da ngay juum. Maanaam turu catholique lañ ko tuddee, maanaam turu ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñii seen tur bu leen ko joxee mën nañ jël ci ñoom ay.
Ñoom sax nag bu ñu ko tuddee turu tubaab, dañ ci yokk turu cosaan.
Même Ñun am Même musulman yi aussi am na, musulman yi am na.
ay ñoom Georges Déthié. ñoom Antoine Ngor. Mais ñun ay benn Xattaab la ñuy bëgg a Surtout yéen jàngalekatu arabe yi ngeen ñu bëgg a forcer culture arabe.
Mouhamad, gars yi ñun ñun Mouhamad dañ naan Modou. Non, duñu leen forcer culture arabe, mais dañ leen di forcer xam-xam, dañ leen di forcer éthique, dañ leen di forcer déontologie. Maanaam loolu la diine jàngale, loolu aussi la ñuy bëgg suñuy mbaaxi maam yi nga xamante ne si dafa ànd ak diine aussi dañ ko bëgg a saxal, mais li nga xam ne amu fi woon aussi ñu bëgg ko indi ak fu mu mën a jóge. Vraiment ñun loolu mooy suñu objectif.
Dañuy daanelee coowal muuru ci école yeeg premier ministre Ousmane Sonko mi bëgg école yi koy tere ñu sàmmonteeg li sartu réew mi wax ci waxinam. Noo gisee loola? J'imagine ànd nga ci ñuy bàyyi xale yi muuru, ñu muuru ci école bu ñu mënti jàngee.
Waaw, loolu dama ciy ànd parce que xale bi jàng moom nga lal pas-pasam baaxul, parce que xale bi jàng si takk benn signe boo xam ne dafay wane ne kii catholique la, bu ko kenn tere. Sœur bi nga xam ne mi ngi jàngale nekk professeur, bu ñëwee dafay muuru. Bu ko moom
Mais ci daara yi est-ce que nit yi aussi Mun na sol pantalon cekkal dugg dem jàngi?
Maa ngi ñëw. Loolu règlement intérieur école, maanaam école sénégalaise bu njëkk sax, avant même école arabe yi di am, maanaam ci suñu système éducatif bi, un professeur daawul nangu même élève am ñëw ak mini jupe, daawul nangu élève am ñëw ak col-col goo xam ne dafay dang, dafay sexy. Loolu moom suñu régime yi fi jaar yëpp dañ ko yàgg a tere. Léegi nag problème bi mooy xale bi muuru nga ne ko da ngay dindi sa muuraay, loolu mooy jafe-jafe.
Sëñ Sañaan, ngay jàngale arab, xam nga sexy, ah loolu muy yéeme na di.
Man ak maa ngi yow a dëkk Pikine ginnaaw raay. Man xam naa la. Xam Voilà, c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy xale bi nañ ko bàyyi mu sol loo xam ne du heurter ngëm-ngëmu keneen, loo xam ne.
Waaw, baax na. Mais léegi est-ce que école arabe yi dinañ nangu xale yi di ñëw te duñu muuru itam?
Non, école arabe yi am na yu koy nangu, am na yu ko dul
Est-ce que école arabe yi ko dul nangu itam ñu ngi ci yoon?
Nekkuñ ci yoon, parce que li ñuy jàngale dafa wuute ak li ñuy jëfloo xale bi. Man daal li ma bëgg a wax foofu mooy école bu nekk nañu bàyyi li sénégalais yépp d'accord nangu ko. Loolu buñ ci indi jafe-jafe.
Ñoom ñi tere muur bi, li ñu wax du sax muur gi moo leen posé problème, waaye xale yi bu ñu ñëwee ci biir école bi dañuy beroog bañ a toog ak seen naataangoo yeeg seen camarades yi, loolooy problème bi. Est-ce que loolu tamit?
Non, dinañu toog ak ñoom, mais li ñuy bañ ñoom mooy jonjoog ñoom. Toog ak jonjoo bokkul.
Lan mooy loolu?
Bu ñu leen bëggee imposer.
Non mais sëñ bi tamit ay Ay tuut tànk nag, xelum tuut tànk ak xelum mag bokkul.
Non, buñ la bëggee defal ndànk rek. Xelum tuut tànk, xelum tuut tànk da nga koy da nga koy Déedéet, xale bu yow boo joxee sa boo su ma la joxee loxo rek dañoo
Jonjonte vraiment jonjonte xale du jonjonte. Ci ay tuut tànk, ci ay xale.
Ci ay xale, parce que ci bi mu nekkee xale ci nga koy yar ba su màggee mu xam ne lii waru ko def.
Même sport bi am na ñoo xamante ñu nangu sol culotte wala duñu sol.
Même sport bi dañuy non Mais nañ leen bàyyi ñu sol seen blouson def sport.
Muuru en même temps.
Sol culotte nekkul obligation ci def sport. Xoolal ñiy def athlétisme, lan moo tax ku jigéen ki ñu koy solloo bikini?
Monsieur Segnane, l'habit ne fait pas le moine.
Ku góor ñu koy Moom ñu koy solloo tis.
Monsieur Segnane, muuru.
Mais nag mandarga la ci, mais mandarga la, mandarga la.
Waa, déglu
L'habit ne fait pas le moine, mais soo muuroo ñu yaakaar la diine.
Waaw, d'accord, léegi muuru taxul baax, ñàkk muuru taxul bon. On est d'accord.
Mais muuru la ñu gën a yaakaare mbaax.
Waaw, baax na. Mamadou Segnane, jërëjëf. Ñu ngi jëf, ñu ngi gërëm Mouhamed Ali Mouba, di gërëm Cheikh Tidiane.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés.